Ana suñu 1000 milliards yi, El Matt mu tooy Njaay, El Matt mu tooy Njaay, borom Jolof.
El Malick Ndiaye matt mu tooy dafa mel ni kat kii di Assane Diouf dal na ci kawam. Lan moo tax mu dal ci kawam? Parce que El Malick Ndiaye nee na dëkk bi dafa nekk ci matt mu tooy te teewul moom mi ngi war 4x4 yoo xam ne mosu koo war, di dund liste boo xam mosu koo dund, wëlbatiku yor li nga xam ne moo di fond de caisse am boo xamante ni ay milliards yu bëri ngi ci. Moom la Assane Diouf wax. Kon abonné, like, partage, ñu digtal li Assane Diouf wax.
Xamante ni yow keroog bañ la falee ci suba ga nga dawal oto 90 millions, matt mu tooy moo xamante ni say fonds politique ci biir Assemblée nationale 50 millions de francs la ak sa salaire. Matt mu tooy boo xamante ni ñi nga àndal muy sa président de la République, moom moo taxawoon ni dina génn ci Conseil supérieur de la magistrature ba léegi. Matt mu tooy moo xamante ni sa président bi ko fi teg di seen président parti, moom moo taxawoon ne maanaam fonds politique yi ñuy jox président de la République dafa xaram. Tey moom ngeen di dunde teer bi, yéen ci seen bopp fekke ngeen bi seen président di wax ne bis bu dawee moom santatul santu baayam. BRT yéen a ko inauguré, plateforme gaz bi mu waxoon ne commencé nañoo ŋacc di yóbbu ak pétrole bi, yéen a ko inauguré. Kon El Matt mu tooy Njaay, noppil. Dégg nañ la barki démb ngay wax ci opposition bi, même opposition bi ngay attaqué yow ci sa bopp bi ñu jàppee sa baay bi nga xam ne moom moo la teg foofu nga nekk, ñoom nga doon woo ñu dajeeg yow fële ci Grand Yoff, ñoom nga doon woo ñu dajeeg yow fële ci Jet d'eau. El Matt mu tooy Njaay, yow ci sa bopp yaay matt mu tooy, parce que matt mu tooy dañ koy gàddu di ko wowal, moo tax ñu teg la foofu ñu la teg. Mais fii Sénégal kenn bàyyiwu fi matt mu tooy, parce que buñ fi bàyyi woon matt mu tooy du ngeen inauguré. Buñ fi bàyyi woon matt mu tooy yow doo toog foofu nga toog tey, xamuloo sax li nga wax. Mais nag ku sa baay doon kàcckat yee, pour yow nga nekk kàcckat du jafe. Ku sa baay doon manipulateur, yow pour nga doon manipulateur du jafe. Ku sa baay doon incompétent, yow pour nga doon incompétent du jafe. El Matt mu tooy Njaay, yow xamoo sa bopp, xamuloo sa bopp, parce que opposition bi ñoom ñoo doon jooytu ba ñu jëlee jéng pour la première fois ci histoire du Sénégal, jéng ab sénégalais yaak say morom. Tey yéenay toog naan dëkk bi neex na, ah nit ñaa ngi dox seen soxla, ah agressé tuñu kenn, VPN bi mi ngi kenn soxlaatu ko. Ñan ñoo taxoon ñu soxla VPN fii ci Sénégal? El Matt mu tooy Njaay, nit day am jom, wax ju bari day suufeel doomu aadama. Te yéen da ngeen fee fen lu ne, lu ne fen ngeen ko fi. El Matt mu tooy Njaay, tey nga bëgg a toog wax sénégalais yi ne matt mu tooy ba pare wëlbatiku matt mu tooy bu fi nekkoon Agression yi day gën a yokk. Matt mu tooy bu fi nekkoon, VPN bi day continuer. Matt mu tooy bu fi nekkoon, billaahi, sénégalais yi duñu leen bàyyi ngeen toog foofu ñu toog, foofu ngeen toog. Nit day am jom, am personnalité, am caractère, am dignité. Te dignité mi ngi nekk ci ngay xam ni ngay waxeek sa askan. Ana suñu 1000 milliards yi? El matt mu tooy njaay, el matt mu tooy njaay, borom Jolof, ana suñu matt mu suñu 1000 milliards yi? El matt mu tooy njaay, loolu la ñuy laaj fi mu toll nii. Loolu mooy actualité. Bu matt mi tooyee, 1000 milliards mën na koo jafal. Te Yàlla jox nañu gaz, jox nañu pétrole ak leneen ak leneen ci jom ak ngóora bu président Macky Sall. El matt mu tooy njaay, yéen sénégalais yi nag, continuer leen di déglu ay fenkat yoo xamante ni ku fen jox sa morom. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam moom la Assane Diouf wax ci kii di El Malick Ndiaye, mu nekk nag loo xam ni dëgg la tamit nag. Mënoo di dund changer sa vie, ku la gis démb gis la tey du bokk. Tey jii nag nga bëgg a nekk naan matt mu tooy lañ nekk ak matt mu wow, di xas nit ñi, te yow li ngeen war a liggéey liggéeyu leen ci dara. Muy état bu bees bii nii ci Sénégal, mu nekk état boo xamante ne nii parewuñ pour liggéeyal lii nga xamante ne nii mooy askanu Sénégal. Mu nekk loo xam tuuti ni nii nag lu war a ràññee la, parce que tamit nag état boo xamante ne nii chaque jour ci wuy ñàkk fayda ci ngeen nekk, te yéen di ngeen dundoon nit ñi ne nit ñi dañuy dund ci dund gu tal, dund goo xamante ni dund jàmm la, mel ni da ngeen a bugg a ñëw pour final nit ñi. Loolu nekkul loo xamante ni nii luy mën a nekk la. Te lii bu ngeen ko fi continuer, waxuma la ñaari mandat, mais du ngeen am sax benn mandat bi. Yàlla na egg ak jàmm. Kii di Assane Diouf nag ñëw ci bu baax a baax a baax ci El Malick Ndiaye, ay waxi démbam ak waxi tayam ak tey jii ni nga xam ne noonu la bëgg a doxalee li nga xam ne mooy Assemblée nationale, xaxarante bi, xas yi muy xas ñi nga xamante ni nii ñoo di opposant bi, di wax ni kat ñii tekki wuñu dara. Mu nekk nag loo xamante ni nii lu doy waar la ci ki nga xamante ni nii moo di El Malick Ndiaye. Mu nekk nag koo xamante ni nii à chaque fois bu génnee day mel ni loxo day daar ak gimiñ. Assane Diouf nag ñëw ci moom bu baax a baax a baax, di xamal El Malick Ndiaye ni ko li xewoon démb ak li xew tey bokkul, ndax yaa ngi naan lii nga xamante ni nii moo di ay VPN amatu fi, mbaa du seen xel daa nekk ci tëj li nga xam ni moo di ligne bi. Sénégalais yi biñ tëjee li nga xam ne mooy VPN yi, ñoo ko xeexal seen bopp ba mu ñëwaat, te lépp yéen yéenuñ ko yóbbee woon. Mais bu doon Sénégalais yi ak Macky Sall rek, du mës a tëj li nga xam ne moo di ligne bi. Kon nag yéen a war a doxal doxin boo xamante ne li te fi ñu toll nii gis nañ leen ngeen di attaqué waa internet bi, te xamu leen ne internet moom yaakaar naa bu doon man dara rek Macky Sall la ci njëkk a jóg, ndax jamono yi muy tëj ligne bi, bu fekkoon ni mën naa tëj ay média yi wala tëj ay seen YouTube, da ciy njëkkee seen YouTube, du télé bu rajo wala ay média boo xamante ne ni da ngay xam fa mu nekk, parce que nit a ngi fu mel ni fële ci Amérique yor seen boo xam ne Sénégal lay consommé. Loolu nekk na loo xamante ni nii technologique la. Yaakaar naa lu Amérique mënut a contrôler, France mënu koo contrôler, du Sénégal mooy ki koy contrôler. Kon bàyyi leen xel yi nit ñi ngeen di lëndëmal te dem liggéey ci li nga xam ne mooy essentielu Sénégal yi. Loolu moom lañ leen di xaare, mais pas nekk fii di jéem a bundu xataal ñi nga xamante ni nii ay petite entreprise lañ yor, créer seen benn seen YouTube. Ñooñu xam nga ni ñoo tane ba leen foofu, mooy tane ngeen dem jëlee leen foofu, ñu nekk nag ñoo xamante ni kenn du xam fi ñu nekk, di dal ci seen kaw bu baax a baax a baax. Comme que télé lañ mënta tëj ba biñ ko fi naree def, ki nga xam moo di Sidy Lamine Niass, mu am feneen fu mu ko jaarale ba muy dox ci Sénégal, te laay waat du mënu ci dara, rawatina fii jamono toll léegi. Kii nag moom di ministre bi nii ngi dénk wàllu communication bi, dafa mel ne jamono da koo raw te xamu ko. Dafa mel nag fii moom état bi da cee lajj, parce que dañoo waroon a fal koo xam dafay tolloog jamono, mais fi ñu toll nii jamono da leen a raw bu baax a baax a baax a baax. Sénégal daal mi ngi nii rek, jamono da lay raw ba pare nga bëgg cee topp, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la ci Sénégal fi ñu toll nii, parce que nag ñu bëree bëri dañuy nekk di topp li nga xam ne mooy actualité, mais duñ xam fi jamono toll, te jamono fi ñu toll nii dafa dépassé ay tëj ay réseaux sociaux wala yooyu. Yaakaar naa ne Macky Sall mi ko fi jéemoon amu ci ndam, comme ki nga xamante ni mooy président Amérique sax moo jéem a tëj TikTok fële ca Amérique, mujj ci am li nga xam ne mooy liñ si bëggoon total sàkkam tubaab nag Sénégal. Kon di leen wax bàyyi leen seen xel yi ngeen fooye te ngeen dem liggéey. Sénégal yi am na leneen luñ leen di xaaree lu dul ci yi ngeen nekk chaque jour di seen nit ñi. At yi day dem te du ngeen ko yëg, da ngeen xëy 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 ñu leen suba la élection, te boobaa da ngeen soxlawaat li nga xam ne moo di askan wi. Kon abonné.